Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar waat, ñaanal leen jàmm yéen ci Guiar Sarr TV. Tey la samedi 29 mars 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek benn doomu Sénégal bu ñu rey fële ca Mauritanie. Ñu ne Moustapha Amar la daan wuyoo, ñu gën koo xam ci naar. Ñu ne daal moom mii ab agression la boo xamante ne si daal dañ ko def foofu ca Mauritanie, mu ñàkk bakkanam. Police bu Mauritanie nag ubbi na ci enquête. Ñu ne daal ci pooj bi lañ ko jam, ñu ne sax paaka bi ñu ko jam fekk nañ ko foofu. Ñu ne nag ma nga dëkkoon ca Touba, fu ñuy wax jéemul, foofu daal la bàyyi ko woon daal. Nga xam ne si daal guddik vendredi daal la agression bi am daal, ba moom mi ñàkk na bakkanam. Ñii di police bu Mauritanie ubbi nañ ci enquête. Wax ci wàllum weer wi daal, ñu ne daal fu bari ci àdduna bi suba danañu wari. Mën nañ koo door rek réew mi di Arabie Saoudi ak réew mi di Qatar, nga xamante ne si daal ñoom daal fas yéene nañoo wari suba. Réew mi di France tamit fas yéene nañoo wari suba. Bu ñëwee fii ci Afrique daal, ñoo xam ne réew mi di Côte d'Ivoire, Cameroun ak réewum Bénin, ñu ne daal ak réewum Guinée Bissau, ñu ne daal war nañoo wari suba. Fii ci Sénégal nag, ñii di Ibadu Rahman, maanaam ahli sunnati wal jamaa, ñoom nag ak ñi ñu tuddee coordination musulman du Sénégal, ñoom it war nañoo wari suba daal. Ñoom daal nee nañ weer wi, ginnaaw boo xamante ni ci dégg nañ ko fële ca Arabie Saoudite, ñu annoncé ko ne feeñ na, ak fii ci Sénégal fu mel ne Côte d'Ivoire ak Cameroun nag yeneen dëkk yi, ñu ne daal gis nañ ko fu mel ne Agnam fële ca Fuuta ak Foundiougne ak Ngana fële ca Kaolack daal. Ñoom daal nee na foofu lañ sukkandiku daal ba suba daal lañ fas yéene woor yi nga xam ne si daal ñoom nee nag seen julli suba war nañ koo commencé bu 9h30 jotee daal fépp ci Sénégal, foo xamante ne si daal ñii di kuréel bi ñuy tuddee jamaatu Ibadu Rahman ma ahlu sunnati wal jamaa, ñoom daal fas yéene nañoo wari suba. Dañuy ñëw ci lamb ji nag. Lamb ja, xam ngeen ne lii di police nag dafa ajandi woon nag maanaam sécurité lii di lamb ji, waaye nag suspension yi nga xam ne si tegoon nañ ko ci waa lamb ji nag, loolu nag levé nañ ko, teggi nañ ko. Ñu waa police daal moom nee nañ daal ginnaaw nga xam ne si daal ñii di waa ministère de l'intérieur ak ministère des sports te seen ak waa lamb ji daal ba déggoo nañ ci ay poñ daal. Ñu ne daal loolu daal na ko kenn ku ne respecté ginnaaw bi nga xam ne lamb yi mag yi mi ngi am. Ñu ne daal ginnaaw ba nga xam ne si Ama Baldé ak Franc ñi ngi doon bëri daal, nee na daal bi lamb ja jeexee daal dañoo dëbbu maanaam dëkk bi ba mu mokk daal, maanaam violence ak saccage ay kër yi jàmbur ni daal ak waa police xamle jaare ko ci ministère de l'intérieur. Ñu ne daal kenn ku ne daal la ñu waxante ñoom nañu ko respecté ginnaaw ba nga xamante ne ñii di promoteurs yi ak mbër yi doon nañ sàkku ab toogaay ci ministère de l'intérieur ak ministère des sports, ndax ñoom sax gisoon nañ ci ku mel ne Modou Lo, ñu dalaloon ko ci ab télé fan yi, mi ngi doon xam ne loolu la mu ne daal nguur gi wu ñoo teg seeni sart rek. Bu ko defee nag ñoom duñu woo waa làmb ji nag. Tey ji nag ministère de l'intérieur nag tase nag ministère des sports, tase ak ñii di mbëri làmb yeeg ak ñi nga xamante ne si ñooy promoteurs yi, ba wax na daal tënk nañ ay poñ daal. Su ko defee kenn ku ne daal la ñu waxante seen biir ñu respecté ko, ginnaaw nga xam ne si daal làmb ji fi amoon di Ama Baldé ak Franc, nga xamante ne ci daal moom ñëpp réccu nañ ko ba amoon ku ci faatu daal. Ñoom daal nee nañ police daal dana commencé waat maanaam di couverture sécuritaire ci lu jëm ci làmb ji daal. Police daal dana dellusiwaat ak doole daal pour gën a sécuriser làmb ji, su ko defee ñëpp nekk ci jàmm daal. Waaye daal nee nañ daal kenn ku ne daal la ñu waxante seen biir nañu ko respecté. Dañuy ñëw ci beneen xibaar nag, groupe bi di IGFM, ñu gën ko xam ci groupe Futurs Médias, ay ndaw nag yoo xam ne dañoo defoon regroupement, maanaam def benn groupe dem ca kanamu foofu di groupe Futurs Médias, maanaam ci TFM fa ñuy amalee jàkkaarloo, gannaaw bu nga xamante ne si daal député bii di Amadou Ba ak kii di Badara Gadiaga dañu leen a invité woon foofu daal, ba kii nga xam ne mooy Badara Gadiaga nag waxoon fa Amadou Ba ne ko da ngay fen. Ginnaaw ba nga xamante ne si nag wax na ko loolu nag, waa Pastef fi nag mer ca loolu daal ba ne daal nañu boycotté lépp loo xam ne groupe Futurs Médias moom moo ko moom, moo xam seeni rajo la wala seenu télévision wala seenu journaux, lépp bépp banqaas boo xam ne da aju na ci groupe Futurs Médias rek nañu ko wan ginnaaw daal. Boobu nag ci la ay ndaw nag dem ca kanamu télévision ba di fa xaar chroniqueur bi di Badara Gadiaga ak ki nga xamante mooy animé émission bi Gannaaw ba loolu amee nag, ña nga xam ne ñoo yor sécurité télévision ba nag dañ caa jàpp ñaar nag, jébbal la ñi di gendarmerie. Nga xam ne si daal mbir mi ñoo ngi ci amoon enquête, waaye ab attaque daal lañ doon tenté daal pour def ko ci groupe Futurs Médias. Su ko defee ñu mën a xëy na ñu mën a fayul seen waa ji di Amadou Ba. Ndaw yooyu daal loolu lañ ci jublu woon daal ba Pastef daal ginnaaw nga xamante ne Badara Gadiaga yëkkati na kàddu yu ñaaw yi, maanaam ñu tudd ko saaga, tegoon ko ci kii di Amadou Ba ak ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Boobu ba léegi daal waa Pastef yi daal ñu ngi mer ba futu daal. Nga xamante ne si daal Badara Gadiaga daal ñoom jàpp nañ ne fu ñu ko gis rek moom xëy na tama du ko ëpp yi boom daal. Moo tax waa Pastef yi daal tey duñ la tey sax, waaye démb bi nga xamante ne si émission jàkkaarloo bi amoon na, ci lañ demoon foofu daal doon tenté ay attaques yoo xamante daal war nañ koo mën a def foofu jëmale ko ci kii di Badara Gadiaga ak ki nga xam ne moo doon animé émission bi. Dañuy dem fële ca Tambacounda, fay tolloog Kosanar, benn accident nag moo fa am. Ñu ne daal benn njaganjaay boo xamante ne ci daal da doon yóbbu ay passager daal di këpp. Bi mu këppoo nag benn soxna moo ci ñàkk bakkanam nag, ñu bari bari jëlee ci ay gaañu gaañu. Ñu ne sax am na ñeent ñoo xamante ni ci daal jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee métti daal fay tolloo Kosanar. Ñu ne njaganjaay bi dafa këpp, waaye ñi di waa gendarmerie nañ ci ab enquête. Xibaar bi nag ñu ko jëlee ci ñi di waa RFM, ñoom daal ñoo xam ne loolu. Dañu koy jeexalee ak wàllum football. Xam ngeen ne tey jii nag football amoon na fële ca Europe, gannaaw ba nga xamante ne Real Madrid doon na football ak ñii di Leganés. Real Madrid nag moo tijji score bi ak Kylian Mbappé, ab penalty la dugal, ñii di Leganés égalisé. Ba ñu égalisé nag, ñii di Leganés du dolli ñaareelu but nag, ci la Real égalisé. Kii di Kylian Mbappé nag moo ñëw doggale leen ak coup franc. Nga xam ne Real Madrid daal dafa mujj gagné ñii di Leganés 3 bal ci 2. Nga xam ne Real Madrid sax léegi moo nekk ca boppu classement ba, nekk fa ak Barcelone. Nga xam ne si daal ñoom ñaar ñëpp am nañ 60 point, mooy 60 point. Goal différence la ko Real Madrid rawee. Nga xam ne si daal moom Real moom gagné na ñii di Leganés daal 3 bal ci 2. Dañuy waxtaanee ak mbirum Sadio Mané daal, international sénégalais bi nga xam ne si daal moom ab jet privé la yore. Ñu ne daal chaque match Sénégal bu dee ñëw dana dépensé moom Sadio Mané 130 millions daal aller retour, maanaam bu dee ñëw ak bu dee ñibbi yëpp boo ko boolee 130 millions dana ko mat. Ki xam ne lii nag mooy Bakary Cissé nekk agent bi, maanaam ki nga xam ne mooy Bakary Cissé daal moo génnee xibaar bi. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, danañu ci yeneen xibaar ci Guiar TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci groupe bii di Guiar TV, tey partage fu ngeen toll rek.